Li nga xam ne mooy pas-pas, loolu dafa war a leer ci bopp nit ñi. Mooy ci wax yi lañ koy jëlee. Wax yi mooy waxu Yàlla, waxu yonent bi. Nit ki ñu bañ koo gëmloo leneen, du ay gént. Léego-léeg ñàkk a yar nit ki ci ne ngëm Yàlla ak lu aju ci diine, ci Alxuraan lañ koy jëlee ak ci sunna. Buñ ko ci yarul, miinu ko, amul éducation bi, lu ko waay jox ci diine day jël. Loolu mën a waral benn waay yeewu, nelaw ba yeewu ni damaa gént nangam, def leen nangam. Bu fekkoon ne kooku leer na ci boppam ne kenn ku nekk da ngay gént, te ñun Yàlla sant ñuy topp gént, al wax yi la ñu sant, ñu topp li Yàlla wàcce. Wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Bu leen waxee topp leen li Yàlla wàccee, ñu ne waaw, li Yàlla wàccee baax na, waaye ñu topp liñ fi miinoon suñuy maam bàyyi ko fi. Waaw, liñ fi miinoon suñu maam bàyyi ko fi, moom la Yàlla dàq ci aaya bi ne topp leen li Yàlla wàccee. Lan la Yàlla wàccee? Yàlla lenn rek la wàccee, mooy téeréem bi Alquran, yonent bi leeral ko. Kon loolu mooy wax yu. Kon nit ki bu ñu ko yaroon ci ne dalil la ñuy demee ci diine, dalil googu mooy topp teg ci wax yi. Teg ci wax yi ñaar la, mooy Alquran, sunna génn ko. Mooy kenn du ñëw di la wax lu ko neex ci diine nga koy topp. Bu fekkee benn waaye dafa nelaw ba yeewu ne damaa gént nangam ak nangam, def leen nangam, ñu ne ko yow yaa gént, gént gi yow la concerné, concerné wuñu ñun. Ñun li ñu concerné mooy waxu Yàlla ak waxu yonent bi. Damaa toog ba yàgg nangam feeñu ma, ñu ne ko yow la feeñ, ñun feeñu wuñu. Comme yow la feeñu, demal ak li la feeñ, ñun dara feeñu wuñu. Ñun li ñuy topp mooy Alxuraan ak sunna. Kenn ku nekk bu doonoon lu la feeñu mu dafa war a doon diine, kon ñu sonn. Kenn ku nekk bu doon da ngaa gént wala li sa maam gént, bu dee sa maam gént, ñun suñu maam day gént. Léegi sa maam li mu gént dañ ko war a topp, ñun suñu maam gént dañ ko war a topp, kon li ñuy topp du jeex. Waaw, da ngaa gént, demal ak sa gént. Gént moom li ci yonent bi alayhi salaam jàngale lu simple la, mooy boo géntee lu baax la, ñaanal Yàlla mu xëccal la njëriñ li, Yàlla xëcc la njëriñ li nga gént, Yàlla matal la li nga gént. Lu rag lu bon la, musul Yàlla ci seytaane, tufli ko ñetti yoon sa ndeyjoor, te bu ko waxtaanee lu dul koo xam ne koo bëgg la sa càmmoñ. Kon kay gént moom sariya sunna am na lu mu ci digle, mais nga gént li nga gént nga bëgg koo imposer population 14 millions de personnes, bëgg leen imposer sa gént wala sa gént maam ci pour lan? Yow yaa gént, yaa nelaw, yaa xam noo nelawee ak lu tax nga gént. Yow loolu la ko yow la concerné, ñun concerné wuñu. Yow yaa dem fenn wala am loo def ba am lu la feeñu, yow loolu la yow la concerné. Li nga def ba am lu la feeñu yaa ko xam, li la feeñu yow yaa ko xam, ñun xamuñu ko. Demal ak li la feeñu. Waaye nangam daf maa feeñu, nee na nangam. Waaw, loolu bu ñu ko doon topp, diine ji bu yàggee anarchie lay doon. Dañuy taawi di taawi di taawi ba diine ji day mel ni lu kenn xamutut. Léegi bañ a tënku ci masdaru alwaxyu, mooy yem ci Alquran ak sunna nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci diine, moo mën a waral tey nga ñëw Sénégal fekk Géejawaay yor.